Sénégal.
Alaaji Baba Ndiaye, gannaaw ndambe gi, gannaaw géej gi, lu ñu xëyee tey? Ndax indi woon nga fi dibi démb, xaw ma tey looy xëyee ak ñun.
Boubacar, di la gërëm bu baax a baax, gërëm ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci subaak léegi. Li yëglekaay yi xëyatee des koy tàmbali Enquête au quotidien, mu nga ba tey ci rapport IGE bi ak li nga xam ne mooy sommet francophonie ak lépp loo xam ne ay tabax la bàyyee ko fële ca Centre international de conférence Abdou Diouf. Yëglekaay bi nag nenu bu dee moom njiitu réew ma woon maître Abdoulaye Wade, bàyyi Karim Wade ma ngeeg fes, maanaam njiitu réew mii di Macky Sall moom nag léegi am na sommet de la francophonie. Yëglekaay bi nag def ak ñun li nga xam ne moom mooy rapport bu IGE dikk ak li nga xam ne kon moom la ñu daal di def ci milliards, daal di ko jébbal ki nga xam ne mooy Richard Attias. Moom nag lu toll ci 11 milliard sunu xaalis lañ ko jël jébbal ko ko, te nag loolee lu ñu tegul fenn la, maanaam amul fenn foo xamante ne ni findal nañ ko ci nag waa ji lañu ko jox kayita ngi. Léegi-léekaay bi nag ne ginnaaw loolu lépp di ay njuut njaaj ci réew mi, jox na kàddu gi société civile bu Sénégal. Ñoom nag ñu ngay rafetlu bu baax liggéey bi nga xam ni IGE sumb na ko ba def ko, jël lépp jëbal ko njiitu réew Macky Sall. Waaye nag ne kon ñu ngi koy xaar ca jàddukaay ba, ndax nag loolee daal mooy ci ko gàttal, ñu ngi xaar képp koo xam ne def nga naka su noonu ci alalu réew mi, ñu rëq sa ndigg, bu nu sukkandikoo ci Enquête au quotidien. Beneen yëglekaay, Sud Quotidien, moom nag nee na yore ni nga xam ne moom moo yor alalu askan wi ak moomeelu askan wi, lépp loo xamante ni nag ñoom lañ ko dénk, daanaka kon nañ ko wàccee ba zéro degré. Loolu nag la daal di xamle. Wala fi mu ne nii nag kon yorinu réew mi ci Sénégal daal ponum piir la, maanaam dàq na pon, waaye itam pon dàq na ko, waaye daal lu ci mënti am mooy yorin gi daal baaxul, ndax dafa wàcc ba zéro. Loolee kon Sud Quotidien daal di fësal ci xëtam mu njëkk. Di ñu xamal ni tamit frontières yi bàyyi ko ci jaww ji ni ngi tey lañ ko ubbi, waaye nag Ndakaaru, capitale bu Sénégal, mu ngay déglu Bruxelles, xool ndax ñoom waa Schengen danañu ubbi li nga xam ne mooy jaww bi, ubbil ko Sénégal am déet. Lu ci mënti am tey kon lépp dina leer buñ sukkandikoo ci Sud Quotidien bi dikkaat ak ñun ci li nga xam ne moom mooy ubbiteg jaww ji tey jii ci Sénégal. Beneen yëglekaay xëy ni ki tey, Les Échos, ñëw na nag ne Alioune Tine moom nag la jox kàddu gi. Moom nag ne li nga xam ne moom mooy IGE, rawatina kon corps de contrôle yile, foo rek ñu war a am seen indépendance, maanaam ñu moom seen bopp. Loolu daal di xamle. Moom nag ne jamonoy Senghor, lii di IGE mbir la moo xamante ne képp koo xam ne def nga loo warul def, daanaka dina dëkk seen digg. Waaye nag IGE ren gii ak bi nekk fii ci jamonoy Macky Sall gii, maanaam ñii rek la fi nekkal opposition yi, maanaam ku fekk ak ku nekk ak Macky Sall di nga am jàmm, waaye nag ku foo xam ne faroo ak Macky Sall dootoo ko defati, ndax lépp loo xamante ne def nga ko dinañ la dal sa kaw. Bu sukkandikoo ci Alioune Tine, moo wax ki yooyu kàddu. Moom nag ne jàpp na ne lii di IGE mi nga xam ne kon moom moo fi nekk, moom daal ñi fi nekkal ñi jege Macky Sall daal la fi la ñoom du leen def dara. Waaye nag koo xamante ne ni daal bokkoo ak moom fa camp wala farandoo nekkoo farandoo ak Macky Sall, dina dal sa kaw, bu ñu sukkandikoo ci Alioune Tine. Yëglekaay bi tam ñëwaat benn at bi nga xam ne Ousmane Tanor Dieng, njiitu Parti socialiste ga woon, ma ngay dal ba faw ci sëg ya nekk fële ca dëkkam ba ca Ngéeñeen. Yëglekaay bi nag ne Parti socialiste ba léegi kon dafa nekk ci dëj. Jox kàddu gi Dib Kor Faye ak Abdoulaye Wilane, ku nekk ci ñoom indi ay leeral ci li nga xamante ne nii moom moo am. Yëglekaay bi di Les Échos ñëwaat ak ñun ci mbir mu doy waar. Mbir mi nag mooy ñaar ñoo xamante ne ni ay borom ñaari turi lañu, dañ doon génn. Kenn ki nag bàyyi ko am jabar, bi mu takkee jabar nag bëgg a génn ci relation bi. Patron bi chinois la, ñëw nag di ko làmbaatoo ko def loolu, waaye nag jàpp ko paaka, fëgg ko 16 yoon, fa la jaaree ñàkk ba kanam. Yëglekaay bii di Les Échos dañu ko nettali. Leneen loo xamante ne ni ñëwaat na ci mooy ab benn waay, maanaam ñi nga xamante ne mooy frimerie di wane seen bopp. Mbir mi nag ma nga xewee ca Touba Thiaroye, mu ngi fii kon ci banlieue bu Ndakaaru. Nee na daal suba su nekk waa ji day ñëw di jéem a frimé ndaw si. Ndaw si nag moom non seulement dafa am jabar, dafa am jëkkër, waaye tamit day nekk day fóote ko def lu nu mel. Ba tax nag waa ji kon da ko daal teg gëtam, bëgg ko def kon bëgg koo sàkku, waaye nag moom weex na ko xat, ndax askan wi dañ ko duma bu muy bëgg a dee laataa ñu koy rawale ci hôpital. Yëglekaay bi tamit ñëwaat ci li nga xamante ne ni moom moo am ci mbirub chambre de commerce bu Ndakaaru, ne nag ñoom dañoo génn ci lépp loo xamante ne ni mooy UNCAS, lépp loo xamante ne activité la dañ ko fa teg suuf, génn ba jëmmi jamono, bu nu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ne ni kon yëkkati nañ ko. Serigne Mboup kon lañu jokkore baaraamu tuuma ci li nga xam ne moom la yore li nga xam ne li ñu ko dénk mooy chambre de commerce bu Sénégal. Beneen yëglekaay ñëw ci li quotidien, moom itam ñëw na ci rapport corps de contrôle yi, IGE, Cour des comptes ak OFNAC ak ARMP yëpp, ne ay kuréel la yoo xamante ne daal politique cote moo leen fi bàyyi. Rax ci dolli Dañuy jël xaalis bu bëri di ko fa dugal te nag amul benn njëriñ. Koppar yooyu yëpp nag mën na ci jëriñ, mën na suy jëriñ askan wi. Ne nag rapport yi nga xam ne fësal nañ ko yëpp muy ci kaw taabu njiitu réew Macky Sall. Rapport am na, rapport yu ko jiitu, rapport yi mujjul fenn. Te li ci gën a doy waar mooy ñi nga xamante ne nii ñoom lañ ciy tuddal dañoo jalgati, ñoom dañuy am promotion, maanaam dañ leen gën a takkal ay ndombe tànk, ñuy gën a gis seen bopp ci gouvernement bi. Nee na daal kon ci kaw gàttal kuréel yi yëpp ay règlement de compte la, maanaam kon opposant yi kese la fi nekkal. Bu ñu sukkandikoo ci lii quotidien ñëwaat ak ñun ci mbiru Ousmane Tanor Dieng ginnaaw benn at bu mu génnee àdduna ak tey jii. Beneen yëglekaay ñëw Source A, ñëw itam ci li nga xamante ne nii moom mooy mbir mi am. Nee nag foire, maanaam daal foire woyu la, maanaam moom daal bandi yi ñoo dajaloo rek di daataatal ak gundaan daal di def na ko suul noonu. Ginnaaw rapport bi nga xam ne IGE fësal na ko, yëglekaay bi nag ne diggante 2012 jàpp 2015, juróom-ñetti employé ñoo jël lu toll ci 700 millions lu ko ëpp loo xamante ne kon fële ci UCG, te nag loolu lu tagul fenn la. Rax ci dolli nag ñetti camion yoo xamante ne ni camion yi tonni mbalit la ñu luye ko, te bés bu nekk 250 000 francs la ñuy fay. Benn pelle mécanique bés bu nekk 350 000 francs la ñuy fay, ak lii nga xam ne mooy ay oto yi nag benn bu nekk 200 000 francs la ñu koy luyee bés bu nekk. Ministre ba woon Mbagnick Ndiaye, yëglekaay bi ne nag moom benn marché boo xamante ne marché yaa ma neex la, tegul ci yoon, toll nag ci 151 millions la daal di jël loo xamante ne tegul fenn. Ba noppi nag ba léegi nii amul benn yoon wala boog amul benn topp boo xamante ne def nañ ko ko. Bu ñu sukkandikoo ci Source A ñëwaat ak ñun ci li nga xamante itam moom moo am ci dépense yi nga xam ne kon moo am ci ministère bu ñu dénk wàllu njàng mu kaw mi. Kon gars yi bu fekkee dañu war a jënd loo xamante ne ni kon 350 la, dañ koy yokk yóbbu ko 100 wala 1000, bu ko defee day des ñu jël ko dugal seen poste. Bu ñu sukkandikoo ci Source A di firndeel ni kon réew mi nañu ko yoree kon baaxul. Loolee rek fësal nataalu njiitu réew Macky Sall ci xëtam bu njëkk. Beneen yëglekaay L'Observateur, yëglekaay groupe Futurs Médias bi ñëw na itam ci Macky Sall, nee nag moom ma ngay yoot wala ma ngay waajal changer lii di gouvernement bi. Moom nag yëglekaay bi moo ñu ko daal di xamal. Te nag moom am na nag leen yoo xamante ne tuuma la teg na ko ci yenn ci ministères yi. Loolu yëpp yëglekaay groupe Futurs Médias bi ñëwaat na ci, ñëwaat itam ci rapport IGE 2016 ba 2019, ñeenti rapport ci kaw taawul njiitu réew Macky Sall. Waaye yëpp nag yëglekaay bi nanu ay mbootu yi nga xam ne kon ñoo nekkoon ci tiroir yi état bi yëpp rocc nañ ko teg ci kaw table gi. Léegi nag moom njiitu réew Macky Sall mooy seet ndax day rëkk ndigg gars yi am day bàyyi noonu mu sedd. En tout cas coow li daal ak mbir mi mu ngi fii taaje te ñëpp teg nañ seen bët. Ministère bu ñu denk wax éducation nationale moom nag ay dossier, ay appel d'offre yoo xamante ne nii daal jëlu na ko, waaye nag lañ doon xaar ak fu mu mujj mbir yi mujjee wute gu yaatu am na ci lu jëm tam ci en tant que Dakar ak union des mooy UCG, lépp li nga xamante ne am na ci ak nanu duufalee koppar yi, jël nag lu toll ci juróom-ñetti employé jox leen lu toll ci 800 millions. Loolu lépp yëglekaay bi ñëwaat na ci. Alioune Tine nag ne li nga xam ne nag moo am fii jamono ji def lu ne wàng ci réew mi te dara lu ci fekk dafa war a jeex, ndax ñi nga xamante ne nii daal ñu ngi jalgati àllu askan wi foofu yoon topp leen ba ñu xam fan la ñuy mujjee. Loolee kon daal di jàpp. Yëglekaay bi tamit ñëwaat ci mbiru Pape Sagna. Pape Sagna mii nag moom dañ ko wax ni dafa faat kii nga xamante ne ni mooy patron chinois bi ginnaaw ba mu bëggee nag nëpp nëppal seen génn ñoom ñaar, te ñaari góor lañu buñ sukkandikoo ci yëglekaay groupe Futurs Médias bi. Beneen yëglekaay moom mi nga xam ne moom mooy Abdou Karim Sall, ministre bu ñu dénk wàllu environnement, moom nag ne coow li jëm ci coowal dibi kon lépp loo xamante ni kon coow la ci mu ngi koy jéem a fay, waaye nag dafa gën a xam taal bi, ndax bu ñu sukkandikoo ci Le Quotidien nee na moom li ñuy tuumaal naan dafa dibi oryx yi, loolee kon amul, ndax nee na daal loolu ndawal li kenn mënu koo dibi. Aliou Abdou Karim Sall moo ko daal di xamle ne nag coow li moom jeex na, c'est fini, julli tubaab dootu ci waxati, te jàpp na ni daal ñiy wax naan daal dibi oryx yi ay mbañeelam lañu, maanaam ay kujjal luñ nekk ci politique bi te nag dañ koy xeex. Loolu daal di xamle moom nag Abdou Karim Sall ci xët bu njëkk Le Quotidien dikkaat ak ñun ci coowal dibi fii ci Sénégal. Beneen yëglekaay ñëw ci Aly Ngouille Ndiaye mi ñu dénk wàllu biir réew mi kaaraange gi, moom ma nga woon nag fële ca Ndingler ginnaaw cooli dool jolli diggante Sedima ak askanu Ndingler. Aly Ngouille Ndiaye nag ma nga fa ngir rek fexe ba fay daal gi. Loolee nag laa di xamle. Yëglekaay bi tamit ne ñoom nag seen cortège xamuñ yoon ba ndax dañoo réer bi ñu bëggee dem fële nga xam ne mooy ca Ndingler, ndax après dañoo def tour wu rëy ngir rek mën ci génn. Rapport IGE yi, société civile kenn ci ñoom di Abdoulaye Elimane Kane de moom nag dama xam le rek moom mooy foofu rek lii nga xam ne kon moom mooy rapport yi ñu daal di ko utiliser ci nag mu bañ a am benn xaj ak serg. Loolu daal di xamle. Yëglekaay bi nag ne en tout cas moom IGE la ñu fësal ci njuuj njaaj ci réew mi, rawatina kon dimbal gi ñu doon jagleel askan wi, rawatina ñii di artistes yi, kon bëri na ay njuuj njaaj bu ñu sukkandikoo ci L'As Quotidien.
Beneen yëglekaay Vox Populi ne nag jawbe na moom dafa loru bu baax ci mbas mi ci Sénégal, ndax lu toll ci 5 milliards sunu koppar la ñu daal di ñàkk ci duur 8 ay bés, maanaam weer ak genn wàll. Loolee lépp nag xam ngeen ne jawbe bokk na ci marché bi gën a rëy ci Afrique sowu jant. Loolee lépp kon di ay conséquences, di ay njeexintal jëm ci mbas mi ci Sénégal. Yëglekaay bi tamit ñëwaat ci li nga xamante ne ni moom mooy taw bi wàcc ci Sénégal, rawatina kon ci Ndakaaru barki Demba Ndiaye. Ne nag ñaari nit ñoom la courant masse, kenn ki ñàkk bakkanam, def itam ay njombe ak i musiba yu bëri. Ki ci ñàkk bakkanam góor la, 15 at la am, dëkk ci Médina, kon fa la ko courant bi maasé mu daal di faatu. Ci Pikine Icotaf nag moom benn soxna la fa courant bi maas, la ko maas nag moom mooy câble TER yi di train express régional, moom moo ko daal di laal. Waaye nag moom jamono ji ma nga ca sauvetage bu nu sukkandikoo ci Vox Populi. Beneen yëglekaay boo xam ne gën na ni ki tey Walfadjri, moom itam ñëw na ci li nga xamante ne ni moom mooy kaso yi ak seen taxawaay. Ne nag kaso yi moom dafa fees dell bay tuuru, te nag foo ay matuwaay daal di ci am, ndax nag li nga xam ne mooy nekkin gi tamit loolee di fees yi da koy indi jafe-jafe ak logement yi nga xamante ne ñu ngi ko ciy nemmeeku, te nag nit ñi di ko am te tegul ci yoon. Yëglekaay bi ñëwaat na ci ni mu gën a yaatoo ak tamit enseignement supérieur bi li ci manqué lépp ñëwoon na ci, ak cérémonie yi nga xamante ne mooy cérémonie de passation de service yi, li ci am lépp di folklore, ay mumbaay ak xumbaay. Yëglekaay bi di Walfadjri ñëwaat na ci xëtam bu njëkk, digg itam ci Aby Ndour mi nga xam ne kon fëgg nañ ko benn weeru kaso boo xamante ne dina ko tëdd, jëm nag ci li nga xam ne mooy yàqu alalu jàmbur bu nu sukkandikoo ci Walf Quotidien. Beneen yëglekaay Stade, doomi Sénégal gi Sadio Mané moom nag ñoom ñooy football ak ñii di waa Arsenal, Liverpool ak Arsenal tey jii la 19h40, 19h15 bu ñu sukkandikoo ci Stade. Ne nag kii di Mané, Salah, Keita ñoom ñooy jongante ak Aubameyang ak Pepe. Kon nag choc la boo xamante ne ni ay kàngam ci football ci Afrique kon ñooy daje ni ki tey bu ñu sukkandikoo ci Stade au quotidien. Ñu daaneel ak sunu lamb. Sunu lamb nag ñëw na tey ci Gaston Mbengue la jox kàddu gi, moom nag ne combat Lac de Guiers 2 ak Tapha Tine yitteel na ko, ndax naal ñoom ñaar ñëpp bu dee ñoom ñaar wax nañ kon lu jaar yoon, lu jaadu, combat bi dina ko tëgg. Waaye nag Arona Sall ne bu dee nag mënuñu am Eumeu Sène, Lac de Guiers 2 noppi na ngir jongante ak Tapha Tine borom takk ci rëpp sa waa ji. Bombardier tamit ne moom combat am ak Eumeu Sène dof du wér tay nga kon pare na, noppi na itam, combat bi fësal nañ ko. Maanaam daal kon diggante Bombardier ak Eumeu Sène taxaw na. Guy gi ak Reug Reug moom nag combat bi ba tey ñëpp moom la ñuy xaar mu taxaw, waaye des na taxaw ndax dafa am ay jafe-jafe yu ci nekk. Li ci nekk yëpp sunu naataango sunu làmb fësal nañ ko seen xët bu njëkk, Alaaji Boubacar.
Jërëjëf Alaaji Baba Ndiaye.